Lu ci amoon am na ñëw na waxtaan ak gars yi, loolu jeex na, mu ngi ci ginnaaw. Zambala li ci amoon ma entendre yi waxtaan nañ ko, mu ngi ci ginnaaw, jeex na wala jeex na, amatu fi dara lu ñuy sulliwaat wala ñuy waxaat. Léegi yëpp nañ ko faase ci ginnaaw. Ñu xool li ci kanam. Ñu bokk ndey, ñu bokk baay, ñu liggéey. Coach yi nag, li ñuy wax loolu dafa am pour ñu wax ko, mooy def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi. Mbër, il faut ngay nangu ñu lay teg yu métti. Mbër aussi, il faut ngay éviter di wax ni man su ma màttee rek damay dagg. Loolu il faut ñu koy éviter ci mbër. Mbër, il faut nga am esprit di compréhensif boo xamante ni da ngay déglu gars yi li ñuy wax. Parfois ñu nekk loo xam ne dañ la koy wax sax te arrangé wu la, mais nga bàyyi mu set. Parfois nga sëgg tamit. Parfois ñu tagal la loo xamante ni lu metti la, nga dugal sa bopp sëgg. Loolu moo la ciy génne. Mais doo bëggee gaayante ak gars yi, lu xëcc nga xëcc, bras de fer ak ñoom, après day metti ci tooy bi, yow lay jógee, parce que ñoom am nañ li ñu am, gars yëpp dañuy liggéey. Mais yow làmb mooy sa métier. Donc làmb bu dee sa métier tamit, il faut gars yi ngay dugal sa bopp di sëgg. Parfois ñu teg la lu metti nga sëgg, parfois ñu woo la fii tegal la lu metti nga sëgg. Il faut ngeen def loolu. Man laa koy commencé sama bopp ak gars yëpp, il faut ngeen di def loolu, di bàyyi muy sedd. Amul na man du ma defee lii mooy wane dama tuuti wala dama rëy wala loolu, comprendre nga? Loolu laa am lu ma ci sànni. Ñu ñaanal ñëpp suñu bopp dafa leen jàmm. Ñi ci am combat, Yàlla may leen ndam. Ñi ci amul combat, suñu bopp may leen combat. Kébé tamit ñu ngi lay gën a ñaax ci gars yi, nga gën ci jàpp ak ménager, ngeen gën a jàpp booy yu bëri, parce que day am espoir, espoir yu dëgër yoo xam ne ñu ngi ci écurie bi, comme ni ko Moussa waxee nii, wane na fa espoir day ñoo xam ne ñu ngi ci écurie bi. Waaye booy yi tamit dañuy baax bu ñuy entraîné day seen bopp ñuy bëri tamit. Il faut ngeen ñuy jàppale ci loolu, booy di bëri. Booy yi nga xamante ne ñam na ñu ñamaat, ok, mais ñi am ñamagul ngeen fexe ñuy ñam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, merci beaucoup. Bu paree nag def nañ ay xéwal yoo xam ne ngeen faa ngeen xaar ko après.
Mansour, Père Mansour.
Père Mansour nga, Mansour nuyu naa la. Man la Iba Kane. Père Mansour, nuyu naa la, grand déggol.
Waaw, ñun lii rek la ñuy def quoi, boole xale yi nekk benn, bokk ndey. Boo gisee moo woote nii. Écurie bi, parce que dafa am ñaari écurie, écurie suuf, écurie ci kanam. École de Boy Niang bañ am benn fi turu bu fa seetaani jaar. Kon nag il faut bu ouverture bu ubbee, bu kii di amee, bu làmb am, bu saison ubbi, il faut nga dajal say xale.
Dëgg la.
Waxtaan ak ñoom, ñaax leen. Ñu gën a góorgóorlu, entraînement yi gën a taxaw, gën a renforcer, ngir li si kanam dàq li ñu weesu.
Tey lan moo fi génn tey si réunion bi?
Waaw, bokk ndey bokk baay. Bon, bureau bi toog. Ménagères yi toog. Bon, lutteurs yi toog. Ñu waxtaan parce que xale yi dañoo am ay combat. Ordinateur dafa génn, dafa am combat moom it. Xam nga góor ñaax ñoom dañoo ànd dem dëkk ba. Waaw, dañ leen a forcer pour ñu dem, bëggoon nañu ñëw. Bon, espoir yaa ngi nii. Xale yi ñoom xaadim ñi moom xam nga leen. Waaw, xale yoo xam ne ay jàmm kalmu dura nga ne. Ah, ñu toog waxtaan, bokk ndey bokk baay, xool li si kanam daal. Waaw, dajale bi daal, parce que Yàlla nee na bu xoolee ànd rek ma ñëw. Chaque jour rek dañuy ñaax xale yi, ku si juum ñu wax la ko, ku si juumul ñu gën la encouragé. Yooyu daal moo yooyu mooy.
Objectif saison bi déwén lan la? Objectif bi lan la?
Entraînement. Tàllal Yàlla loxo, entraînement. Bëree daan ñibbi si kàttanu suñu borom.
Dafa am benn question boo xam mbëri léegi dañuy jël combat sans l'aval du coach, dem entraîné ji feneen, moo am si écurie bi. Est-ce que loolu ren dina jàll si écurie bi?
Non, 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 loolu am si écurie bi. Parce que yooyu yëpp lañ defaraat. Balaa ménager bi jël combat, dina waxaat ak, dina waxtaan ak entraîneur yi. Ndax kii mën na bëri kii. Ñu xool. Waaw, xës xam ngeen ko, ño Yàlla may na ko si làmb. Bon, man lu mu am dama ko koy wax. Bon, Mansour a ngi fii, mu ngi Italie bi, loxo mu ngi fii. Bon, secrétaire général bi moom boo leen ko laaxee si tubaab léegi dina leen wax moom ba ngeen yéeme. Waaw, ki yor bureau baa ngi fii, organisation baa ngi fii. Tafa Kanji, Abdou Kébé. Gars yëpp, bureau bi yëpp, Waly. Xam nga, bureau bi yëpp ngi fii. Kër si yaa ngi fi. Mbër yaa ngi fi. Toog waxtaan, xool li baaxul ñu jël ngeen ko teg ko fee, li baax ñu xool nañ koy nan lañ ko defaree. Defe naa daal loolu moo doon sujet bi. Waaw, ba nga xam ne daal lii na nga ne kër. Waaw, loolu daal lañ doon waxtaanee. Waaye dafa am loo xam ne waxtaanu biir la. Waaw, di nga xam ne daal moom la ñuy ñaan Yàlla, di tàllal loxo Yàlla. Si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy xale yi am jàmm, dëkk bi am jàmm, ñëpp am jàmm. Boo ñaanalee ñëpp jàmm, bu ñu amul jàmm sax yow Yàlla may la jàmm. Waaw, ñun dañuy ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, ñëpp am jàmm ndax Yàlla may ñu jàmm. Xale yi kenn bañ ci gaañu. Waaw, Ñu ñaan daal saison bi ñu jógee, saison bi jëm, Yàlla na Yàlla na dàq ci kàttanu Yàlla bi.
Voilà, SG.
Secrétaire général ba.
SG, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi sant Yàlla.
Mun nga ñu defal résumé tey la moo génn si réunion tey bi?
Waaw, tey jii dañu daje woon pour ñaari point.
Waaw, sa tur bi?
Maa ngi tudd Alioune Badara Mbaye.
Alioune Badara Mbaye.
Waaw, secrétaire général école de lutte Boy Niang. Tey jii dañu daje woon pour waxtaan ci deux points. Benn point bi moo nekkoon dañu waroon évaluer lambu daaw bi. 2022 2023. Et ensuite dañu waroon def familiarisation des textes de base, particulièrement le règlement intérieur de l'école de lutte, partagé ko ak mbër yi pour éviter yenn cacophonie ak yenn erreurs yi.
Dëgg la.
Loolu moo nekkoon tey suñu réunion jataayu tey.
Gis nañ tamit beaucoup de lutteurs, règlement yi dañ koy transgressé, duñ ko respecté, maanaam heure d'entraînement yi, maanaam ñëw écurie bi en masse entraîné, ñu bëri duñ ñëw tant que amuñu combat, duñ ñëw. Loolu fan ngeen si toll si wàccaay boobu?
Waaw, yooyu yëpp ay difficultés yoo xam ni wax dëgg Yàlla rencontré nañ ko ci saison 2022 2023 bi. Loolu moo taxoon pour préparer cette année ñu ne nañu def une assemblée générale pour partager, familiariser ak texte de base yi, mbër yi ñu leeralaat leen ñoom ñëpp lan la règlement intérieur bi wax, mais aussi règlement intérieur u CNG, statut CNG aussi lan la wax, lan la CNG bëgg, lan la CNG bañ, lan la écurie bi bëgg, lan la écurie bi bañ, mbër bi ci bokk nan ngay bokkee, soo bokkee ba pare lan ak lan nga war a respecté. Ci loolu la ñu nekkoon partagé ko ak ñoom. Bi ñu defee loolu ba pare, ba mbër bu nekk xam véritablement règlement yi nga xam ne moom la école de lutte bi teg, ñu jël deuxième point bi, ñu waxtaan ci évaluer saison 2022 2023.
Fana Ngom.
Saison bi am nañ ci à peu près 13 combats.
13 combats. Mais c'est pas, hein, c'est insuffisant.
Ouais, 13. C'est tellement peu. 13 combats lañ ci am.
Am victoire.
Am victoire, 6 victoires la ñu am.
7 défaites.
7 défaites.
Oh.
Ak un combat non tenu. Donc nit ñi, assemblée bi waxtaan na ci. Xool nañu faiblesse yi. Lan moo tax ñu def nañu un diagnostic sans complaisance ci suñu biir ba xam yan moo tax ñu am résultat yu yoo xam ni baaxul daal. Donc moo tax ñaaxaat nañu mbër yi pour que année bii di ñëw, muy saison bii di ñëw, muy 2023 2024, ñu fexe ba nga xam ne problème yi ñu rencontré woon ba amuñu résultat yu baax, problème yooyu yëpp ñu multiplier ko par moins un, fexe ba mu positif pour que ñu mën a delluwaat comme nañu doon amee ay résultats yu baax par saison.
Jërëjëf.
Macha Allah, secrétaire général yàgg na ci écurie bi, Maîtriser na ko, xam na ko bu baax a baax.
Grand Bourkhane Ngom. Grand Bourkhane, nuyu naa la.
Fay naa la.
Grand wala père?
Boo la ci gën a rek.
Waaw, boo si gën a baa mi wax grand rek. Parce que tu es toujours jeune.
Waaw, d'accord.
Tu es toujours jeune. Tey lan lañ ci jëlee tey si réunion bi tey, lan nga ñu si mën a wax?
Waa, xam nga, bu ngeen àndee pendant des années, des fois ñu am benn moment boo xam ne dañuy rectifier les tirs. Am na yoo xam ne am na woon ay couac yoo xam ne ñu nekk na à l'intérieur de l'écurie. Waxtaan bi am na lu bari loo xam ne defaraat na ko. Alors loolu nag moo waral ñu dajaloo waxtaane ko, kenn ku nekk wax li nga xam ni moom nga xalaat pour que fi ñu jëm ñu mën fa dem sûrement. Loolu moo waral waxtaan wi nga xam ne moom la ñu def tey jii.
Objectif déwén lan la? Objectif école bi déwén lan la?
Déwén?
Waaw.
Mooy
Am plus de combat wala?
Am plus de combat, réussir ay combat, modèle entraînement yi aussi ñu gën ko defaraat encore. Ñi nga xam ne ñoo doon traîner ci ginnaaw, ñu fexe ba ñu ñëwaat bokkaat ci groupe bi. Loolu bokk na ci objectifu école bi. Te actuellement ku gis école bi, foo xam ne Zambala nga fa, Kalmundur ne fa, alors Boy Saloum ne fa, d'ailleurs sax am na combat ak ñoom Fram ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ordinateur, ñoom beneen xale bi nu mu tuddati encore, Ngor Ñaax.
Macha Allah.
Waaw, ñooñu macha Allah, ñooñu ñëpp xam nga ni actuellement il faut ñu defaraat groupe bi, ñu homogène, ce qui fait déwén moom am nañu yaakaar am résultat yu positif par rapport ak ren.
Jërëjëf.
Ay ñaan.